Sall. Xam nga Kaliphone, papam Sall la sant, mais fii lii la fi sant. Lii dafa def effet bu garaaw te dafay topp ay dossier, parce que tubaab du fàtte, tubaab du fàtte. Est-ce que dégg ngeen li ma leen wax? Lépp loo xam ne dañ ko chargé ci yow, bu matee 10 ba 15, maanaam booy ñaan lu mel ni titre de séjour bu 10 ans, bu ñu la ko waree jox, dañuy ñëw demander say voisins sans pour autant nga yëg ko. Est-ce que dégg ngeen li ma leen di wax? Dama bëgg ngeen di déglu, yéen Sénégalais, yéen laay waxal. Dama bëgg ngeen di déglu te bëgguma ngeen nekk ay dof, parce que jekkatu leen ci. Dofoon nañ ay temps, mais tey dañoo woon ñëpp ne dañoo yeewu. Bu ñu dem ci ufri. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Gis nga problème mu entourage boobu daf lay topp, donte waxuñu la ko. Mën nga ñëw ñu defal la, may la, mais ñu ngi lay topp ci coincé la ci yeneen. Te Kaliphone da ngeen ko yen lu diis ba mu jaxasoo. Abdou Nguer, waa APR dañoo jooy Farba Ngom, liñ fi riiral yépp, amuñu doole pour yëkkati coow li, munul jóg. Abdou Nguer, ku jóg ñu langaamu ci kawam, yéelaa ñu langaamu, ku jóg ñu langaamu. Abdou Nguer desoon seen benn dernier leader politique. Abdou Nguer moomu, gis nga na ñoom Macky Sall ak ñoom Yérim Seck ak jël seen xam-xam gi ñu leen doon fooge yépp teg ko ci ay liveur. Noonu la waa APR misé woon seen carte yépp ci Abdou Nguer. Abdou Nguer moomu dafa jote ak Azoura. Abdou Nguer dafa jote ak Azoura si problème mu baay ba. Azoura porte ko plainte, mujjul fenn. Léegi nag waa APR amuñu dooley jooy Abdou Nguer. Comme amuñu dooley jooy Abdou Nguer, yéen xoj ngeen fal Kaliphone. Kaliphone dem ba jaaxle, mu ne naa changé débat bi, ñu xaw ma fàtte tuuti, ma dem lijjanti sama bopp. Mu génneel leen vidéo Azoura bu def entre 8 et 7 mois. Sa appel bi ma mujjee waxanteeg Azoura ca moment ba muy watu, appel boobu laa doon jéem a wëri ji. Su ma ko amoon, ma indi leen date bi, jour bi. Est-ce que yéen a may dégg bu baax? Est-ce que yéen a may dégg wala déggu leen ma? Léegi yéen ngeen ne ay patriote ngeen, yéen ngeen ne da ngeen di gëstu. Seen leader ci gëstu lay dox. Ousmane du waxantu. Ousmane lu muy wax rek, gis nga, buñ toogee diir dañuy dellusiwaat ci wax ji. Bassirou Diomaye kañ la génn wax? Ousmane Sonko kañ la génn wax zéro tolérance? Moitié at. Lan ak lan lañ fi mën a génne yépp teg? Lan ak lan lañ fi mën a génne lépp teg? Xam nga, ba affaire yi faloo, ba nguur gi faloo, dama leen ne su ngeen bëggee jàmm, booy yii yépp dañoo amee traumatisme, naqara leen jàpp. Te naqara bu la dalee, ñi la ko teg nekk ci biti, chaque jour bal mën na tàkk, parce que yow mi ñu rayal ak yow mi ñu rayalul bokku leen degré de réflexion, ni ngeen di xalaate bokkul. Yow mi ñu tëj kaso, torturé la, ak ki ñu tëjul kaso bokku leen degré de xalaat. Ñu ne ma lan? Le temps de la justice, c'est pas le temps de l'homme. Gis nga nit kooku, xool boobu muy demee. Azoura ñan la tudd? Mame Mbaye lan moo tax mu nangam naanam nangam taanam dem diw ak diw ñi mu tudd ñoo ñëpp. Xaalis moo gën a fort saaga ndey. Ñun dañoo yore bor, ku nekk 101 million bor la ñu Macky Sall bàyyee. Ñooñu ay criminel lañ. Suñu doom yi ñu rey, ana ñu? Ñu ngi ci biti. Te yéen patriotes yi, bu ma leen déggee ngeen ne mën ngeen a dëkk ak nervi bi rey seen doom, ngeen di rombanteeg moom ci mbedd mi, ñi sàcc seen alal mën ngeen leen a muñal, du ngeen leen taf. Barki Dembo Njaay, nit taxaw fi saaga Yàlla, Macky Sall mi demoon ca Charlie Hebdo, ngeen ne yéen a gën a garaaw Macky Sall. Mooy Macky Sall moo gën a foor yonente bi ci réew mi. Macky Sall moo gën a foor Yàlla ci réew mi. Waa APR, respect boobu nga xam ne mënuñu koo am ci Macky Sall, tey moom lañ leen jox job bi pour ngeen job ko. Yéen ngeen ne yéen patriotes yi, yéen ngeen sacrifier kenn ci yéen ci lan? Parce que dafa saaga Macky Sall. Yéen ngeen jël xeex bi, ngeen jël mbir mi tournel ko seen bopp, yóbbul ko li nga xam ne moom la waa APR doon reproché Ousmane Sonko. Yéen a leen di defal liggéey bi, parce que ñoom du ñu yëkkati dara mu jóg. Yéen a yëkkati mu jóg. Lu ngeen yëkkati mu jóg, su ngeen ci waxee mu jóg. Léegi comme Kaliphone bëggoon na loolu jóg, léegi mu xëcc leen ba ngeen ñëw. Comme yéen yetu dóorukaay ngeen rek, xamu leen li ngeen bëgg. Ku bëgg a taqal seen nit dara, bëgg leen a taqal lu ngeen deful sax, ngeen taqal ko seen bopp. Kaliphone sànni leen siwo bi.
Ngeen jël siwo bi nag, kenn ku nekk naan Azura procureur autosaisir la, procureur nii, procureur nii, procureur ñeme na fee, procureur ñeme na fee autosaisir Azura saaga yu am 6 mois, xaw ma 7 mois. Procureur ñeme na fee autosaisir, bàyyi li fi jàll yépp durant 7 mois. Kenn ku ci nekk nañ la indil sa ay teg ci kaw taabal ji. Nervi yi duñ ci génn de. Saagante ndeyu APR yi, li ma ci yor aka bari, li ma ci yor aka bari. Réew mi ñu fi toog saaga yépp, patriote ak nangam nangam, kenn ku ci nekk sa ayib nañ la ko génnal. Ay vidéo la rek, foo dem dagg gisu patriote buy dagg. Tey yéen a ànd ngeen ne yéen Kaliphone ma nga xam ne moo leen newoon Adji Sarr dañ ko tëddee, gëmu leen ko. Kaliphone di leen wax lu tuuti lu toll ni tarafatal ay ni ngeen ko koy gëmal. Léegi yéen bu Kaliphone tourné waatoon suba wëlbatiku ne leen yéen seen état bi nii la leen def, ana ki may comprendre? Yéen kañ nan laa leen di comprendre? Bu teyee ngeen ne Kaliphone dafa fen, suba ngeen ànd ak moom ci benn mbir. Léegi bu xëyee suba mu yàkkaat leen leneen, yéenay wëlbatiku waat mel ni du yéen, bëgg ko bañ a gëm. Ah kañ di ngeen ko may mu wax, parce que yéen a koy gëm ak a ñàkk gëm. Yéen, est-ce que yéen ay nit ngeen vraiment? Yéen ñoom amuñu doole, amuñu doole. Saaga moom kalbun moom moo nekkoon sama saagakaay. Man su ma bëggee daggal Macky, kalbun laa doon indi rek teg loolu. Yéen koy fàttaliku, yàggul. Moom mi ko fi def saagal leen ndey, amul lu mu leen yàkkul. Barki Dembo Njaay amul lu ñu yàkkul Ousmane Sonko. Ñoom tey ñoom ñoo ñëw ne leen ñun set nañ wit, waaye kenn ci yéen ngeen war a saraxe pour que ñun li ñuy wax mën a nekk. Ngeen jël ko nag, kenn ku nekk ma gis ko muy dagg visa ko. Waaw Azura yow, Azura yow, Azura yow. Ma wax leen ñaar ngeen dégg pour ngeen xam. Doom ji dëkk ak baayam, bu feebaree mu yenu, bu gaynde di ñëw mu taxaw ci kanamu baayam, bu ab sàcc ñëwee mu taxaw ci kanamu baayam, bu nangam ñëwee tax mu taxaw ci kanamu baayam, bokkul ak doomi jàmbur bi ñëw saaga baayam. Kooku mën naa wax ak mën naa defanteeg baayam lu ne. Azura bu saaga woon Ousmane Sonko wala saaga Bassirou Diomaye Diakhar Faye, seen yoon newu ci, parce que xam ngeen lu tax? Daf leen guddil bëccëgal leen, te booba yéen ñëpp kuñ ci laaj ana nga, kenn gisu la fen. Te man ma am ci lu ma leer bi ci mujj ma jox leen ko ngeen dégg. Gis nga Barthélémy Dias mi ngeen doon bëgge, mi ngeen doon xiiroo ko ŋaayu, ba fa Ousmane Sonko ne day dem, Azura dama ko woo téléphone ne ko Azura yow da nga teel a dem te da ngay bàyyi di yenu ay xaaral ba mbooloo mi ñëw. Mu ne ma man l'agneau de sacrifice la, bombe buñ ko tegee mu leer ma ne yoon bi danger fi nekk pour Ousmane Sonko, damay njëkk a jaar ci mine bi mu exploser ma dee, Ousmane doo ko jàll. Azura moo wax li dem njolloor buntu kër Barthélémy Dias moom kese ak waa Barti. Booba ana ngeen ñi ko fii taf yëpp, ana ngeen? Xàmmeewu ma ci kanamu kenn de, te maa ngi vidéo yëpp de, gisuma leen de, gisuma leen de. Kon bu ngeen toogee tey ne Kaliphone Sall mi leen fi tëmbal affaire Adji Sarr, jàpp ci ba am ci passeport diplomate, ngeen ne yéen Kaliphone amatul doole ci li muy xeex, waa APR amatuñ doole ci li ñuy xeex, mais waa APR yéen la ñuy utiliser pour que def liñ bëgg a def. Mooy suñ leen bëggee takkal dinañ leen takkal te yéen a koy véhiculer, suñ leen bëggee tam dëmm dinañ leen tam dëmm te yéen a koy véhiculer, suñ bëggee saraxe kenn ci yéen, yéen lañ koy sànni, yéenay saraxe ki ngeen bëgg a saraxe ci yéen. Mais ñoom doo leen dégg ñu wax tudd nervi de Adji Sarr, doo leen dégg APR musu leen dégg mu ne leen Adji Sarr, kenn ci ñoom ne Adji Sarr li muy wax du dëgg, mësuta am, mësuta am. Wala businessman bu fa nekk tireur de lutte mooy wax loolu. Tireur de lutte nag bu ma ko waxee xam ngeen mooy ñi nga xam ne dañ leen di fay rek, xaalis lañ soxla. Mais ñoom ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon encaissé xaalis ba mu leer leen seen dara matatul, musul leen dégg ñu ne aji waxu dëgg wala nervi yi nañ leen jàpp, musuñu ko wax. Mais yéen seen bopp yéenay waxal seen bopp ne nañ ñu jàpp ñun. Yéen est-ce que ay nit ngeen? Yéen ban ñàkk fayda ngeen am ba sentir ko seen bopp ba gën a waa ba gën a ba waa APR ëpp leen fulla ak fayda? Yéen Azura du guddi du bëccëg du suba du ngoon, yëkkati na drapeau, yëkkati drapeau, yëkkati drapeau ba xëy gars yi ne ko nappuus tëj ci kaso bi. Dañuy waxtaan rek, dama bëgg ngeen muus. Vidéo 8 mois lañ leen indil, tegal leen ci kaw table bi. Kenn ku ci nekk nañ xool 8 mois fan la sa xol tollu woon ak li nga daj ci diggante bi yépp ak li nga ci def. Bu fekkee ne da ngeen ne ki njëkk a saaga Bassirou Diomaye Diakhar Faye man mii la, booba nekkagul président. Kon dama bëgg ñun ñëpp ñuy waxante dëgg te Yàlla tax.
Gis nga contexte doo ko jël wëlbati ko. Lu daw pendant 8 mois ngeen ñëw indi ko ci lan? Jéppi ngeen nit ki rek ci lan? Parce que da leen gën a jege nangam. Am na nu ngeen ko ko mën a waxee, am na nu ngeen ko ko mën a waxee. Te nag lu ko waxal nag ànd nag xadar kenn matul. Ba mu xeexee ba ngeen falu, dafa dem ca Sëriñ Buub xool Kawlax muy secteur am. Sëriñ Buub bokkul Pastef, bokkul ci yéen, ngeen song ko fi. Ma ne leen am na droit nangam, am na droit nangam. Day xool ka baax ca secteur am. Ba mu xeexee ba kooku sotti, kooku daf ko jox poste. Mu ne ma: "Père, du ma ko jël." Ma ne ko: "Yow tee nga, yow da nga lakkale Azura, demal nga toog nga liggéey. Sama tool yi laay bay. Man ku baax ci Kawlax laa doon fal, kooku falu na, pare naa ci, maa ngi ci yeneen." Ma nga ca toolam. Waa kooku bu amee meram, mer bu ñëpp di mer, mu tëdd kaso, gaa yi toj ndonkurunkom, noq ko ba muy bëgg a dee, mu génn amel ñooñu naqar. État bi régléegul yooyu, mu vidé naqaru xolam. État bi lijjantiwul ay psychologue yoo xam ne dina mën a toppatoo xale yi. Ñu toog, procureur ne moom mooy toog, kenn tëjul doomam, procureur tëjuñu ko kaso, procureur noyyiwul ras ko masel, procureur séparation de pouvoir kese ci ay nit yu ko wóolu. Procureur ne moom du yëg ko amee woon naqar, yoonam newu ci. Ah kañ Jaañ naar, bul def lool de. Jaañ naar, bul def lool de, bul def lool de. Moo tax ma ne leen Sénégalais yi dafa bari ay doomeram seen biir. Gis nga booy bii di taxaw di xotti Baqara ba Naas, bu ko Cheikh Omar Diagne defoon tey, tama du ko ëppi buum de. Tama du ko ëppi buum de. Wallahi tama du ko ëppi buum. Ngeen génn ci mbedd mi fees fi del ne tey dañ koy rey, tey dañuy leb bakkanam ak dundam, tey moom état bi dina autosaisir, tey nangam nangam, parce que jëppi ji ngeen ko jëppi, jëppi xen boobu nekk ci nitu tarixa yi moo nekk ci patriote yi ci Azura wala ku leen féete kanam. Ndax man mii sax neexuma leen patriote yi, coow lee fi ne rek de, yet lañ ma def rek de. Ñun kat bu ñu bëggee leerlu mooy ñëw leerlu, nañ ko laale bant bu nangam, waaye bokkul ci ñun. Bu demee ba dara desul nag lu dul séddoo, bu doon ay bajo la ñuy séddoo, nga gis ñu ne dëmb la, laa ilaaha illallah, bokkul ci ñun, kii la ma dafa yàq, dañ may sulil sama yeelu maam yëpp teg ci kaw taabal ji. Léegi nag bu dara desul nag lu dul ñu soxla ma, nga gis leen nag ñu ñëw li nga def ci xeex bi kañ yow kay ci kii billaay jàmbaar nga ci xeex bi, yow moom dañ lay nangamal. Moo tax du xoolal, dama leen di dégg de, danaan di leen moytu de, nëbb sama tuun nag, naa fexe ba sama xar-xaru tuun bu mu génn, parce que bu génnee rek ngeen tegal ma ko ci mbedd bi. Moo tax dama leen di bàyyi xel, dama leen di bàyyi xel, parce que ni ngeen di demee la. Te dut boobu waa ma ne lan laa fi wax ba mu jar ñuy siiñ ak a ŋaññi ni maa ngi joxe xel moo xam ne ñun ñëpp dinañ xam fu ñuy teg suñu tànk, waaye kenn ku ci nekk yaa ngi mel ni ku yenu sa bëñi maam yi, kenn ku ci nekk mel ni ku gañ a natt. Waaye lii jàmm la, li may wax ëppul solo li ngeen di siiñ nii. Yéen barke Rasulaay, bu dee ay jigéen ngeen, xam naa ne yéen a gën a yomb doxaan. Yéen ni caractère gi ngeen yor ci kanamu góor yi, Yàlla bu ma am doom ju jigéen. Bu dee caractère gii lu bees la, lu xew te ngeen di ko def, su booxul ma la, Yàlla na ma Yàlla musal ci yéen. Góor yi nag moom, bu dee ay góor a ngi ci di ree, yéen barke Rasulaay naru leen a joxe dépense bu mat. Jigéen buy sëy ak yéen na sóoraale, na ne seen waa kër maa ngi dem, maa ngi ñëwaat, wala dee leen ma sóoraale ci dépense bi. Yeddu leen seen waa kër di dépense bi. Góor yi ma gis, li ma fi wax lu fi jar ree, dañuy waxtaan suñu biir pour ñu xam fu ñuy teg suñu tànk. Munu leen a fal ba pare yéen mbooloo ma faloon. Gis nga àq gi ngeen di amalante, àq gi dox seen diggante yéen, mën ngeen ci am problème. Wallahi azim, gis nga di nga xañ nit ci lu mu ne, nga dox a dox ba dal ci beneen obstacle, fekk yéene bu bon ba nga amaloon kële moo ñëw dugg si yow. Gis nga Azura, xaw ma lu ko nit mën a waxal, xaw ma lu ko nit mën a waxal, waaye ci lu ngeen mës a yëkkati mu laaj bakken wala ñaq, daf ciy rey boppam. Xadar nag bokku leen ko. Nit kenn mënut a forcer morom ba ngeen yem benn xalaatu xadar bokkut. Gis nga xadar ba ca xeex ba, ñun dañ nekkoon, man dama judd ci famille nombre. Gis nga buñ demoon ci tool, ñi ci ëpp xadar buñ tegee boolu lekk.
Low battery, please charge. Power off.
Sama genre gi nga xam ne ñoo gënoon a yembar ci tool yi, boolu añ ba bu ñëwee, ñi gënoon a nekk guerrier ñooy lekk, moo naam li lébu naan fifi, da nga fifi, ñoo gën a foqale ci lekk. Léegi ñi gën a tayal nag ñooy toog ca boolu añ ba, tellement bu ñu tibbee benn bala ñuy tibbaat beneen, jéppi nañ ñeneen ñi, seen xel mi yëpp day concentré wu ci ñeneen ñi. Kii dafa foqale trop, xool ko ni mu tibbee, xool ko rek lekk ba pare naan la ni xaw di la xaw a kii nag, buñ la mënut a def nii sax ci biir nit ñi, ñu ngi lay def nii. Te ñooñu nag boo leen xoolee, foo leen fekk ci lépp lu ñu yëkkati, ñoo ci gën a yambar nag.
Waaye ñi gën a nekk guerrier ñoo gën a xadar ci boolu lekk. Am naa ci benn frère boo xam ne xoolal du dànk. Loxo bi bu ko defee nii, bu nee nii waabale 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 waabale, xëcc carotte, ñaam bi, jaxuta, yéet, jën, nangam nag, lépp lu mu ci laal day ëpp. Gis nga bu waabalee waabale waabale ba ne nii waaw ba pare. Mais nag loo ko mën a waxal tool moom dof la ci. Toppatoowul lii laay bay, lii lañ ma defaloon, lii lañ ma nangam, day bay rek. Rëb rëb rëb. Sama genre gi nag, yambar gi nag, ñooy toog ci boolu añ ñi, mooy seen genre gii nga xam ne lu ndaw ñu jëppi la. Dem lonko Azura rek. Waaw Azura, yow da nga war a arrêté saaga. Te ñoom ñëpp doomeraam yi, koo ci xaw a laal lu ndaw mu ne la damay kat sa ndey de, damay kat sa ndey de. Ñoo nekk ci commentaire yi de. Mais gis nga ni sénégalais foowe yéen, au lieu ngeen muus xam ne bu ngeen faagaagalee seen bopp. Abdou Nguer lan la, kan la naqaralul ci réew mi? Ñaata at ngeen toog dossier bu ñu koloo mu topp ci rek, Sweet Beauté, Sweet Beauté, Sweet Beauté, Sweet Beauté. Abdou Nguer moom waa APR amuñu doole yi génnee ko. Farba Ngom ñaata yoon la fi waa APR yi wax ba préparé fi ay mbir, amuñu doole yi génnee ko. Léegi ñu ne comme Abdou Nguer joxe nañ ko, nañ leen saraxel kan Azura. Mais loolu ñun doyuñu ci. Kaliphone Sall ka ngeen gëmutoon daaw ak daawaati géej moo ñëw sànni leen Azura, ngeen defe ne lu bees tàq la. Ñii naan ma waaw Azura boo ko xoolee watu, mais yéen wat xoolal, ça fait 8 mois, entre 8 et 7 mois la wat la vidéo boobu def. Man vidéo ba mu ko defee, man maa ko dama ko woo téléphone. Léegi nii may wax ak yéen léegi, man maa dama ko woo téléphone ne ko li may procureur dalaa woo, dañu autosaisir. Mu ne ni papa bàyyi ma waaye. Ma ne ko bu ma la ci dégg, parce que mbir yi bu jógee waa Pastef ñoo yëngal réew mi. Ousmane mooy jóg. Gis nga opposition bi mën nañ nekk un mois di wax, kenn du dégg dara. Bu Ousmane génnee yëngal gësam rek, dëkk bi boy. Yéen tamit noonu ngeen mel. Gis nga vidéo loo leen mën a yëkkati, dëkk bi boy. APR mënuñu boyal dara, APR mënuñu boyal dara. Léegi buñ boyalee boyal boyal ba sonn, mënuñu ci dara, dañ leen koy sànni, ngeen defal leen seen liggéey. Muusu leen dara. Ñoom gore nañu seen biir ba buñ leen reyee ñooy ànd. Chaque jour ma répété ko, buñ leen violé ñooy ànd, duñ ko nangu. Seen jigéen boo ko laalee, donte seen jigéen a ko laal, jigéen ay faamay xeex faam. Loolu am nañ ci fulla ak fayda. Te nee nañ ay féministes lañ de, ay féministe xaw ma moom lañ wax, ay féministe. Du ma ne sax féministe bala may tooñ beneen camp bi ñu may ŋawti ŋawte. Tax ay xale yu réew lañ nag. Groupe bële ñoom avec ñoom tol ñu réew lañ, ñu xamul seen bopp, xamuñu seen xetu puub lu mu mel. Réew nañ trop, buñ doxatee sax xamuñu xet gi. Yaa ngi dégg femme soumise yi nag, yaa ngi dégg. Xaaral man nekk moon foofu sax, Mame Miranda la bëggoon a sànni xeer, waaye am jekkooguma ko, jekkooguma ko, baaxul, ma continuer. Ñoom bu ñu tooñee di nga gis ñu créer ay yaay yu bees, créer ay féministe, créer lu nekk tam. Doon Ndeye Khady Ndiaye du jigéen la, mais ay féministe fi jógoon di jàppale Adji Sarr. Te pourtant Ndeye Khady Ndiaye jigéen la ba pare ëmb tacc wasin benn doom ba dellu, ñu tëj ko kaso ak bébéem. Te moom moo doon fay Adji Sarr, bëggoon fexe ba créer emploi ci Adji Sarr, lu ñoom ñëpp luñ defut. Mais féministe fa lañ ko ne ñuq. Am benn solidarité entre ñoom, ñoom ñi bon am nañ solidarité. Léegi nag mu des yéen ñii woote ne da ngeen baax, ana seen solidarité? Ana seen solidarité? Seen mbaax gi moo jaxasoo, leerut. Maanaam bu waroon a am couleur bu jaune, jaune weexut, dafa xal. Bu teyee yéenay ànd tàccu ndoo leen, bu subaa yéenay ànd ñoom ñu toog fële di reetaan. Gis nga APR boo leen xoolee nii moment bi ñoom ñëpp a ngi def vidéo, nee nañ yee Ousmane Sonko nguur gi bu ñu jàppal Azura tey, bu subaa loo dégg ci ñun ñun la. Ñu ngi leen di napp. Yéen tamit au lieu ngeen préparé daaju xool leen ñoom ni ñuy doxale, bàyyi leen ak seen vidéo. Xam nga li Ousmane waxoon waa APR, yéen ba léegi da ngeen di déglu Ousmane Sonko, mais du ngeen ko dégg noonu day jë. Ousmane dafa ne waa ñoom APR ne leen dossier Adji Sarr seen dossier la, fu ngeen ci yem rek foofu lay déparé. Fekke ngeen ko wala fekk da ngeen fàtte loolu? Damay laaj, fàtte ngeen loolu wala fàttewu leen ko? Est-ce que loolu mi ngi seen xel, waaw wala déet? Dama leen di fàttali rek. Man damaa bëgg gis nga projet bi, même bu ma ci dul jëriñu, na yàgg lool seen loxo te du ngeen ci am tolof tolof, du ngeen def lu ngeen ci rëccu. Moment bi jekku ngeen ba noppi. Yéen APR lépp lu ñu yëkkati nee leen seen yëf la, donte ci yéen lañ daw ñëw.
Ku bokk ci yéen ñu toppandoo ko di ko lekkandoo. Matuñu ay dëmm yu mën a lekk kenn ci yéen. Amatuñ lu ñu lekk, daan nañ ñu lekk. Léegi amatuñ lu ñu lekke. Bu ñu amatul lu ñu lekke nag, am na fu ñuy jaare. Gis nga, même ñoom bu ñu nekkee ay dëmm yoo xam ne bëgguñoo feeñ, dañuy woote patriotisme. APR xamuloon patriote, APR xamuloon patriote. Ñoom APR lañ xam, APR lañ xam. Président Macky Sall jeex na. Yéen a ngi dégg, yéen Pastef, yéen la Yàlla dimbali ngeen nekk Pastef, dem ba jur ay partisan, dem ba jur ay patriote. Maanaam seen njaboot gi, bés bu Yàlla sàkk, Yàlla nga koy ful, muy gën a yokk, ndax bëgg gim leen bëgg. Léegi nag mu des bëgg gi leen Yàlla bëgg, nan ngeen koy sàmme? Sàmm bëgg gi la Yàlla bëgg mooy sàmm bëggante ngeen ànd yéen seen biir. Foofu la bëggu Yàlla di feeñe. Loolu mooy pay gi. Kon il faut ngeen muus, xam li ngeen di doxal lan la. Du dëgg? Xàmme sa nitu démb ak sa nitu tey. Su ma demee bay def ak moom nangam, na fekk mu génn ci man. Yéen Karim Xrum Xax, bés bu Yàlla sàkk mu yàq leen lu mel ni dege. Amu leen garab bi, da ngeen ko tudd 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 ba faf bàyyi ko. Te pourtant APR ñu ngi ciy profité lu ñu mën ci seeni télé, seeni média, seeni waxkat, seeni lu ne, parce que ñàkk nañ ñoom ku leen tuddal rek. Temps yi na bu daas lañ jëloon. Ñoom ku jóg, yaa xam foo mën a nekk, APR topp la. Léegi nag yéen, comme yéen ay kii ngeen, ay njugub yu wut garab gu ñu lonk ngeen, du ngeen mën a comprendre lii kañ laak nan laak fan laak nu ma ko war a defee. Il faut ngeen muus. Vidéo 7, 8 mois lañ leen indil ne leen tey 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 di ngeen ko lijjanti, parce que ñun APR dañoo am lu ñu mer, te il faut ñu lijjantil ñu mer bi. Mooy lan? Gëj nañoo am lu ñu neex, waaye yéen ku ñu jàpp ci yéen mu neex ñu, comme yéen ni ñuy lore waa APR mu leen neex. Ñoom nag il faut ñu am benn neex-neex. Neex-neex boobu yéen a leen ci mën a dimbali. Est-ce que yéen a ngi may dégg, waaw wala déet? Est-ce que yéen a ngi may dégg, waaw wala déet? Su ngeen ma déggul, ngeen wax ma rek, ma bamtuwaat ko, ngeen gën a comprendre pour ngeen xam. De yéen a ngi may dégg? Doo leen ma tappatel. 58 ngeen fi bàyyi. Billaay, yéen ay doomeeraam, jarul leen sax waxal. Man sonn naa ci wax ji, sonn naa ci wax ji de, sonn naa ci wax ji de. Waaye lii yëpp nag dama ko waxoon nguur gi bu yàgg, ne leen gis nga, nañ leen dem rek. Lu muy gën a yàgg ngeen bàyyi kulunaay ci biti, ngeen di gën a am problème ci yéen, parce que du yàgg dara dañuy am élection de, du yàgg dara dañuy dem élection, parce que jour yi ça va vite. Mais su fekkee ne façon doxin bii ngeen bëgg a doxe, am benn bateau, benn capitaine dong nekku ci, fas yéene wu leen doon ay patri ay capitaine, gisuma leen mbaaw. Parce que Ousmane du tout le temps la mën di wax, jàmm moomul boppam. Ousmane ba muy wax da leen ne la personne de Ousmane Sonko n'est pas important, parce que il veut créer des Ousmane Sonko. Waa APR comprendre loolu. Moustapha Diakhaté ne képp ku fi juddooti niroog Ousmane Sonko nañ ko rey. Mais vous n'avez rien compris. Yéen a ngi dem ci demu jéppinte, demu bañalante, demu neexuma, demu kii dafa soof, demu dégg naa diw nee na, ñoom kat nee nañu. Yéen du ngeen jéem a dem rey seen bopp ci dara. Jéemu leen, du ngeen jël temps pour jéem a dem gëstu ji. Yéen lu ñu leen jox rek, maanaam yéen ay xar yu amul ration ngeen. Janax ju dox, xar muy lekk yàpp, yéen la. Yéen lu romb rek ngeen fël, lu romb rek ngeen fël. Yéen seen biir da ngeen mel ni ñaar ñuy dàqante di wër garab. Yéen patriotes yi boobu, yéenay topp waa APR, topp waa APR, topp waa APR ba mu yàgg bàyyi fa waa APR, toppante seen biir, toppante, toppante, lekkante, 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 lekkante ba mu yàgg génnaat. Waa APR ña ngeen gëmutoon démb, ñoom ngeen di wël ba tax ñu sànni leen benn morceau bu ndaw, dem noppala ko, xaaraat leen ñii fan lañ leen mën a jaar. Ousmane wax leen ko, waxati leen ko. APR bu ñu bëggee nangam, dañuy ñëw taal benn daay fii ba pare ñëw taal seen kër, ngeen des ca daay ba. Donte taal nañ seen kër sax, du ngeen mën a dëppaat. Nekk leen ay nit. Gis nga, xeex bi dafa laaj xel ak lan? Solidarité bu mag a mag a mag a mag, parce que yàggul dara da ngeen daan génn bëgg a dem am accès rek monument mu wexxat, du ñaari nit, du ñett. Solidarité koñ ak koñ, Casamance, Kaolack, Linguère ba Dagana, Mbadakhoune, nangam ak nangam ñooy daje. Gis nga link boobu leen Yàlla jox mooy seen doole. Moo tax même bu ab bandi ñëw di leen rey si, Bassirou Diomaye barki Dembo Ndiaye nan la def? Jàppanteeg premier ministre ak ay ministre am, taxaw ne France li ngeen fi defoon ça fait des années, Thiaroye 44, ñëw leen ngeen nangu ko.
Lu leen may loolu? Gouvernement bu juboo. Pourtant nguur yi fi jaar bari na de, waaye ñàkk juboo ci biir membre yi état bi. Am na ñoo xam ne bëggoon nañ loolu, mais mënuñu ko parce que jubóowuñ. Lekkan ànd kaa leen ñu ànd lekkante la, mooy APR, mooy PDS, mooy PS. Kaay leen ñu ànd lekkante, kenn du yéene sa morom jàmm. Ku laqatu yaa ngay teg sa morom dil. Moo tax tey bi nga leen jàppee, lan lañ wax? Ismaïla Madior nee na ñu ngi may waajal a rey, waaye bu may dem dina comme tailleur la, danaa ñaw veste, danaa ñaw pantalon, danaa ñaw slip, te danaa ñawal Aïssata Tall Sall marinière ak ñeneen ak ñeneen. Farba Ngom ne man itam géwél laa de, waaye 1 à 1, 2 à 2, 6 à 6, du dëgg. Kuñ fi jàpp ci ñoom rek, barki démb boo njaay ngeen dégg beneen kuluna biir assemblée mu ne ah man ngeen nar a jàpp nangam nangam, waa borom nangam yi, man nangam rek laa jël borom nangam yi. Parce que jubóowuñ. Nguur gi ngeen am nag, da ngeen am, Yàlla daf leen baaxee nguur gu juboo, waaye il faut mu am askan wu juboo, askan wu nangoo dem gëstu ji, askan wuy bañ a dox ci dégg naa, askan wuy bañ a dox dama gis ñoom diw, askan wuy bañ a dox di dem topp ji loo xam ne intéressé wu ko. Gis nga kala bëggutoon daaw, bëggu la daawaati géej, bëgg mënu laa bëgg ren. Xel mënta neex ba mu bëgg la ren. Gis nga man boo leen ma seetloo ni may defee ak kulunaa yi, bu ñuy xuloo ñoom seen biir, c'est pas mon problème. Su amee kenn koo xam ne mu may teg lu ma naqari, kenn lay jël ci ñoom koo xam ne mën na ñuus ndeyam, ma ñëw jël ci li ma ci ñor. Masalan ma nettali leen benn Cheikh Yérim Seck ba ma fiy xuloog jabaram, première jabaram, coow li net kur. Waxuma nabu daasal dugalal ma de, waxuma kooku de, keneen ki nu mu tudd, bindal leen ma, yéen a xam lépp doomeeraam bi fu ne ngeen di taxawaalu. Bind leen, bind leen première jabar bi, jabar bi mu doon xulool fan yi rek ñu nekk ci réseau yi, Ngóolaa Diva. Ba muy xuloo Ngóolaa Diva, damaa ñëw dagg Ngóolaa Diva andi ko ne ko nettali, mu wax wax ba pare, ma ne ko ngoo faraluma la, faraluma la de, sa jëkkër laay wër, dafa am kaña gu may dàq mu ñëw ba dugg say diggante tànk. Li ma lay conseillé nag mooy bu ko may dara, Yirim la, bu bàyyee mu ngay wuti ko mu fay ñuusal ndeyam, loo mën dëggal ndeyam. Booba Yirim laa soxla, sama yoon ci Ngóolaa Diva, waaye moment bi ma ko soxlaa aw yet la, dama koy jàppale mu ñuus ndeyam ba mu sotti. Ma ne ko fa ñuq Nabou Dash ñëw, ma taxaw xool xool, aw ma ci pexe, rox ñëw, ma ñëw ci rox, nekkuma ci yooyu, waaye li ma soxla dama ñuusal ndey Nabou Dash bu pare, parce que mënuma ci dara. Jigéen ak jigéen la. Gis nga damay dégg sax ñenn ñi keroog ba ma génnee def benn live ne waaw entre Adamo ak kii nangam, ñu ne ma waaw ji Adamo day rampur. Ma ne leen gis nga lu bon ku bon ni ñoom moo mën a xam. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Olof laay làkk de, yéen mun leen guerre, guerre day saf mondial. Man mën nañu ànd lekkante ba mu leer ma ne ay dëmm la, man dëmm laa, yow dëmm nga, dañuy xeex jubawuñu, mais ñu dajeeg beneen dëmm bu mën ñaari dëmm yii. Pour ñu xeex ak kële, il faut que ma ànd ak dëmm bi ma doon xeexal démb ba pare, ñu ñuus ndeyi kële, ñu doog a ñëw nag kattante ndey ma ak yow. Parce que tant que ñu ngi koy bàyyi moo ñu ëpp doole ñun ñaar ñëpp. Il faut que ngeen am stratégie. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Stratégie il faut nga am ko. Gis nga nit doo rocc say arme di joxe. Arme ba mën nga ko dugal sa poos, arme ba jékki jam sa pooj, est-ce que da nga koy génnee sànni? Moom ngay xeexi jee. Azura seen arme la bu fort na, gën leen a sawar, ëpp leen fit nag. Lu waay mën a wax nag, ñun ci néeg yi rek la ñuy toog wap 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 génnee xaalis. Waaye bu desee kii dem ca terrain ba, ca tàng tàng ba, ca tàngoor wa, taxaw joxe xadar yëngu, yàppam yi mat na ko. Man ay yax laa yor, su ma ko defee tuuti sama ndigg ne ma mënatoo, da nga jëm mag. Temps ba may gën a nekk booy, dama leen doon bàyyi ci ginnaaw ne leen bu kenn dem, ma dem rek ko. Mais moment bi mënatuma ko, sama yaxane kaj gaare, dama ko nangu. Man tudduma, man tudduma bàjjen, yaa ngi dégg, tudduma, xaaral ma tudd seen tur yi sax, ñi fi màgget ba pare bëgg a bañ. Tudduma Marème Sall. Ah ñëw leen naweraa bi, gis nga xam nañ ñoom laay pare tudd de, jeeg ji duñu bind de, bañ ma tudd seen tur yi, dañu bañ ma tudd seen tur yi de. Màgget yi bañ a màgget, femme d'affaires ñi nga xam ne dañoo dem ba seeni genou déjà ndoxu affaire yi matatul. Fii amul benn góor guy joxe ndox mu mat wis rek, même bu ñuy joxe sax nekkatul soow pur, parce que coonay àdduna ak stress bi ñu lay teg, kenn du joxe lu mat. Ñoom ñëpp seen oom yi bañ na, ku ci nekk am na problème mu oom. Man de jeeg ji may woo yëpp dañoo am problème mu oom ak ay famb yi wet wet yuy metti. Loolu ñàkk ndox gu mat la. Gis nga ci sagu lañ nekk gu metti méttee métti di ko bañ. Man meluma noonu, man damay nangu. Yéen seen problème, ñooñu problème boobu lañ am, du ñu nangu. Gis nga nii nii ñoom ñëpp koo ci dugg sa paas bàjjan Mame Miranda barki Demba Ndiaye, gis naa ko mu jóg naan day jéem a fecc te deux pieds gauche la yor, mu ngi noonu mbàq yi wàcc, mag na de, mais bëgg ko nangu. Fi mu toll nii Yàlla la ñuy xeexal. Ñooñu ñoo am problème boobu. Man nag awma problème boobu, damay nangu. Teg naa 0,17, màgget laa, yax yi mënatul, waaye Azura la mu mën. Parfois paaka mooy bu la paaka bi jamee taxut nga sànni ko, da ngay defaraat na nga ko dugale. Waay waay, paaka bi jam na ma kat, laay la moom la la xeexe ji di, mais dafa la jam rek, génneel sànni. Azura yaa bon, nañ la war a tëj, Azura dañ la war a nangam. Bu fi Azura amati bés bu laajee mbedd mi, kenn du ñuus ndeyam génn ci yéen. Buñ nee tool yi doomi raam yëpp tàpp ngeen di wëri toolu cokk moom mën ngeen ko cokk, raayi cokk mën ngeen ko, waaye buddi ñax ngeen raayi cokk. Ñi ko fi lonk yëpp raay cokk lañ gën a mën ko buddi ñax. Azura bu nawet jotee mi ngi ci tool yi. Bu ma kenn tontu nag, bu ma kenn tontu, xam naa ne tàng ngeen xool te gaaw a xuloo. Li may wax dama koy wax, ñun ñëpp ñu nekk fi di ko gis di xool. Azura bu nawet jotee di nga ko gis ci tool yi muy buddi, du dëgg? Mais yéen bu guddi jotee, maa ngi wax booy yu bari, guddi gi dama leen di gis, buddi cokk ngeen gën a mën ko buddi ñax, du dëgg? Jeeg ji ko fi taf nag, jeeg ji ko fi taf nekk ci kaw yàpp yàpp yàppi, buñ paree ñu ngay maccant: yow jox ma sa numéro, yow waaye yow doo ma weef nangam, yónnee ma lii, waaye muy ma, waaye yow sama internet bi ñu ngi ko bëgg a dagg de, waaw nangam nangam, waaye yow waa kañ ngay ñëw nag, waa wuy ma, waa tey de dañ ñu invité woon kër diw nangam ak nangam. Ñoo ñooy pare nag: waaw Azura doo yàq projet bi, Azura moom war a tooti saaga, ndax mën nga faj sa dara saa nga andi saaga, mën nga wax li ngay wax saa nga andi saaga. Waaye yéen ku ngeen yàpp, yéen ku ngeen yàpp, yéen APR buñ kattuloon seen ndey ngeen defe ne ay wax rek dina leen fi jële. Ñaata yoon lañ fi wax ñu tay ñu ci gat? Lan moo ñu génneeg APR? Dañ dëgg seen ndey, kattante ndey bu metti lañ def. Waa APR doog a xam ne fii coow jeex na. Loolu ñu def ko fi, ngeen xëy suba ne jaqeet ne set ngeen, yéen a set wicc, dem di tam seen moromu seen frère dëmb. Azura ngeen di tam dëmb. Yéen patriote yi mën ngeen a teg kaamil, kenn ku nekk nga dóor ci sa loxo ne projet bii xeex nañ ko 2021 ba léegi saaga woon ndey, fii rek 8 mois saaga woon ndey. Mën ngeen ko? Man tey mënuma ko, ndax ma wéet, ndax ma wéet, man damay wéet ak sama bàmmeel, tëdd sama càmmoñ bii. Yàlla ne ma la nga defoon ci àdduna yëpp, la nga doon duul yëpp, fi mu toll nii gémmiñ gi mënatuloo wax, xel mi xalaatul, benn bu ci ne mooy waxal boppam. Léegi mën ngeen koo waat, yéen ñi lonk vidéo yëpp di am lu ngeen di pliquer, mën ngeen koo waat. Saagaw leen waa APR, kenn amul naqar boo mer. Génn leen ci li ngeen nekk, génn leen ci li ngeen nekk. Kenn koo ci gis nag mi ngi mel ni bébé li liiru golo bu toog nag, ñii yaa nga xeesal ba mel ni seen kanam yaa nga ne fucc, mel ni mango bu yàgg ci naaj. Génn leen ci li ngeen nekk. Azura dama ne saay bu mettee caraxu Azura moo leen gën ci réew mi, caraxam. Man de ci xeex yi ma ànd ak moom yëpp, ñii Azura, Babacar, Sanka, Saalum Saalum, mënumaa lim. Ma xam ci ñu bari nag, xam nga boobu te ñi nekk ci kaw laa la wax, mais ci suuf sous terrain bu ma tuddee bari na ñu ngeen di saaganteel ndey fii nañ mel. Man ak ñoom la moon ba muy metti ba tey, te luñ bëgg a def coono juñ bëgg a teg waa APR teg leen ko. Kenn a ngi nii di bind jàkk app mi ngi nii. Fu ma soxlaa téléphone yoruma xaalis bi, jàkk yónneel man téléphone nangam, mu taal Jakarta, gaa yaa ngi ci biti sama yoon, coordonnée bi ma bëgg a def dina fa dem. Yéen ngeen toog fi toju leen fen, ngeen naan ay Azura waaw ne ko procureur na woote moom ba ñuy xeex ma us jaaj naar sama waay nga nag, sama waay nga taay, maa ngi sa ginnaaw de, loo def neex na ma, bu ma xale yi jaxaseeg yow. Mais ba ñuy xeex yaa nga woon fële, ñu yóbbu la nga dem jaaxaani laal sa clim bu fi indi benn problème nag. Man yow laa àndal. Booy yi ñoo naan naa la wax, ma ne leen du ma ko wax de. Procureur lu mu def ànd naa ci, Ousmane Diagne moom lu mu def ànd naa ci. Dégg nga ay moytu kat gars yi dañ tàng xol de, dañ tàng xol te dañuy wane seen njëriñ. Mu ne ma mag bu leew baaxul. Mame Miranda man nga naan mag bu reew baaxul. Bu ma paree dinaa kat saxoon nga xam man ngay waxal. Xam nga yow neexoo yar, gone gu namp bi baroog nag yaroo ci ay tubaab berkee la baaxul. Yow ba ma lay adopté laa xamoon ne musiba nga may indil. Yow nañ dem rek, fa may mujjee ak yow du neex de, fa may mujjee ak yow du neex. Réew nga trop te ñàkk yar, xamoo sa bopp. Iskin même objection may leen ma tuuti. Iskini mu ne ma jiji jéppi naa la, maa gën a jéppi sa maam. Sa yaram bi mel ni yax, jigéen day am yàpp, waaye war a soo war a soo war a soo war a soo ak sa yax, say ansu yax Góor go xam naa góor goo lambalal day mu tatanoos. Yow may wax nga naan da ngay kocc xale yi ba naan foo dëkk, kañ nga dugg Europe, nangam ak nangam, di wut koo napp. Yow boo bari woon yàpp def musiba di. Yow boo bari woon yàpp def musiba di. Yow jën kenn du ko jàppe ay yax, jën mepp lañ koy jàppe. Yow yaxi kese nga ngay jéem a napp ay góor, nga ne da ngay napp noonu de mel ni mool. Suba doo fi ñëwaat nga. Te dafa ñàkk jom nag. Jigéen ju wow moo gën a ñàkk jom. Jigéen ju wow dafa ñeme góor, du ñàkk jom la ñuy def te xam ni ñu naxe góor nag. Ñoo gën a muus pata yi. Pata moom, pata day xaw a pata day laa biir, pata day laa biir, lu mu am mbokk ak yow. Pata dina di mer, mais meram day neex a giifal. Waaye jigéen ju sew ju wow, tàng nañ xon, mën nañ denc mer, ñoo raw inde yi ñuy suuse, yi ñuy taye cere. Jigéen ju wow ko raw, day denc mer, day suus, tàng nañu xol, ñeme defante. Te luñ denc mu nëpp nag, dañu ñeme lu nëpp, lu nëpp lañ ñeme, mooy iskini mi. Tey ma deewati de, tey ma deewati de. Topp ñu waxat nag, gis seen sidit yi jóg. Yow ngeen koy yekk yenn yi, yow ngeen koy yekk yenn yi, dama bëgg rey ci audio. Da ngay déglu seen audio rek, sa stress jóg jóg. Seen yaram yi ni mu woowee matul njëganaay nag. Boo leen tegee bopp nga am migraine, nga teg leen épaule am courbature, sa pooj ba tegu seen kaw nga nagam, nga teg leen biir boo may sa duus ba nga jëm, da ngay puubi, parce que seen yax yay téléphoné, seen yax yi lu mu fa fekk genre kii la, maanaam magnétique, day magnétique. Jigéen bu wow baaxut. Moo tax man pataay pataay, yal na leen Yàlla may jàmm. Du ngeen gaaw a mer, di ngeen di mer nag, waaye du yàgg. Laa biir ngeen di ngeen maye, seen gémmiñ yaatu na, waaye yu wow yi lii bu ngeen bàyyi woon fa ma nekkoon moo baax de. Bu ngeen ma bañoon a tourné ngeen ma nag, te dama leen xam nag. Dégg nga Miranda, yow ngandoo, yow ngandoo, yow mbàq nga mbàq, yow sa mbàq gee la sonal, mais ngandoo. Tey jël na ko de. Lii moom dina ko wër pour fay ko moom. Lii moom xam naa lu mu mën ci ay duul dina ma ko créer, lu mu mën ci ay duul rek dina ma ko créer. Fi mu toll nii pare na pour.